Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaran lahu mas naa wax Sëriñ Mulaay Buso radiyallahu taala anhu ne ko yiir mañu ma dugaloon seen maam Soxna Jaariyatullahi radiyallahu taala anha lay wax, moo ma fa génne, moo jàpp ci sama yaari wagg ne ma tegg fii, ne ma demal ci sab liggéey. Siiw na. Wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo nee na bi muy nekk ci géej gi yor yorub alxames la ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi dikkal ne ko sa boroom gërëm na la, man mi gërëm naa la, doj yi ak garab yi seere nañu ko, ne ko liggéey bi mat na, bu soobee Yàlla tabaraka wa taala gaaw bi ca ngay dellu ca sab dëkk. Wér na.
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.